Ndiaye, diggante Kébémer la, Mauritanie ak Italie. Xam nga la kon triangle la.
Triangle la kay.
Waa ji Ndiaye, moodu moodu la boo xam Italie la nekk, takk soxnaam, bàyyi Kébémer ci biir këram. Toog ba benn moment, soxna si tàggu na ko dafay dem Mauritanie pour liggéey foofu ak benn xaritam. Waa ji bàyyi ko mu dem, mais def na ay gëstoom, comme moom bu jógee Italie doon ñëw Sénégal, yoonu suuf lay jaar. Te da daan fanaan foofu Mauritanie ca Nouadhibou ak yooyu noonu. Donc am na fa ay ñu mu fa miin, mu woote di gëstu, mais il s'est trouvé que ndaw si liggéeyu fa restaurant bu mu waxoon.
Lu mu fay liggéey?
Mais moom ci li mu jàpp mooy seen appartement la ñu loué, nekk ci lu la neex. Waa ji nag dem na ba foofu ba gis na ndaw si, bëgg ko fa jëlee, indi ko waat, indiwaat ko seen kër fii Sénégal, ndaw si bañ.
Te jabaram la.
Te jabaram la. Ñu dem police.
Police Mauritanie.
Waaw.
Di ko fa lijjanti.
Dem na ba ci consulat ba sax nag.
Moom waa ji.
Waaw. Ñu laaj ko ndax am ngeen papier de mariage buy firndeel ne kii sa soxna la. Amu ko. Léegi nag Ndiaye, foofu la coow li commencé nag. Diggante bi waa ji bàyyee ndaw si foofu, comme neen wanewul firndeel ne jabaram la. Ndaw si bañ na ànd ak moom ñëw, bàyyee na ko fa, ñibbisi na Kébémer. Léegi nag Ndiaye, histoire bi étape par étape lay doon.
Nga ne Nga ne foofu la problème bi commencé.
ay xalaas. Waaw, ay xalaas ci biir ay xalaas ci biir ay xalaas ba fi mu toll nii.
Ñu déglu.
Déglu.
Maanaam affaire bi amoon pire daal lay bañaat, xam naa dina am ca damay teel wax sama bopp. Ah, 2014 la woon. Ma nekk Italie ci ak ñun ma soxna dem na Mauritanie. Bi mu demee Mauritanie, muy dem dafa ma ni dafay ànd ak benn xaritam, ñoom ñu jënd foofu benn restaurant. Ma ni ko: "Ah, est-ce que loolu dëgg la?" Mu ni ma comme boutique bi muy am fii daal, nit ñi dañuy leb duñu fay, moo bëgg a dem foofu. Ma ne ko: "Ah, est-ce que loolu baax na?" Man ma am na xaritam boo xam ne daal ñëw na fi, nee na benn maga ma dem bay ñibbi war a jaay restaurant. Ma ne ko: "Ah, loolu de baax na, waaye nag bu fekkee da nga fay dem rek pour liggéey liggéey nii, man xam naa Mauritanie parce que jaar naa ci àll bi 13 yoon, dawal naa oto Italie indi fii. Kon sax parfois bu ma ñëwee nga xam ne sama bagage yi bari bu kiyee ba kii Mauritanie laa ko daan placé, yu ci bare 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 ay ordinateur ak ñoom seenam, parce que ñun Maroc la ñuy départ di jaay ba fii. Bu jëkkoon ay fourgonnette lañ daan yor noonu." Ma ne ko: "Ah, loolu de baax na bu fekkente ni nga ko waxee noonu." Boobu tam mosuma xalaat ci dara ci moom. Wax dëgg Yàlla, bu ma tàggoon fa leen fu dul foofu tam dama ko daan demal. Ñu dem, mu ni ma léegi gis na restaurant bi, ma dugal ko xaalis, am na ko mu àndal, am na témoin, ma dugalee leen xaalis. Ñun ma dañoo manqué restaurant bi lépp sawa, mais dañoo manqué ay matériel na ci biir quoi. Ma dugale leen xaalis. Léegi ma leen dugalee xaalis, ñun dañoo restaurant. Comme nag man daan naa jaar Nouadhibou, bu xam naa foofu bu baax a baax a baax, ndax moom mosaan ñëw bay ba ma sonnoon, damay ñëw foofu reposer, jël hôtel, comme du ma mën a fanaane Sénégal, may ma reposer, bu subaa ma jëlaat gën a am élan daal. Après bi ma xoolee ba xool, ma laaj, ma am ay numéro yoo xamante ne foofu, ma laaj leen ne: "Ah, soxna dafa nekk foofu, nee na ubbi na fi restaurant." Daal di yebal benn kii mu benn waay boo xam ne sénégalais waa Ndar la. Waaw, gidd la ca xamoon naa ko, ndax boo ñëwee frontière ñoom ñoo lay jël, boo bëggee reposer ñu wutal la fu baax, bu asamaan sa te nga mën a jëlaat sa yoon. Bi ma ko jotee mu ne ma, parce que ñoom ñu ñëw ci dëkk bi rek, Yàlla day daal di def ñu xam leen. Ñoom Yàlla may na leen boo nee cëpp Nouadhibou, parce que Nouadhibou rëyut. Bi ma ko laajee mu ne ma: "Ah, bu fekkee ñi ngay wax ñooñu la de, ñooñu de yoruñu restaurant, ñooñu de seen appartement bopp la yor." Ma ne ko: "Ah waaw." Bi ma déggee loolu, ma daal di koy ma itam nekkatuma sama sago, affaire bi jaaxal ma ci comme xam naa Mauritanie. Ma daal di woo kooku, mu ni ma: "Waaw, ñun daal ab restaurant la." Ma jaaral ko fi kee jaar, ni ko: "Yéen yoru leen restaurant, yéen a ngi dëkk quartier sàngam." Ma ne ko: "Yaa ngi luyee preuve sàngam, yéen dëkk yoru leen restaurant foofu." Bi ma xamee loolu nag la commencé nag di ma coupé téléphone. Ma daal di am numéro xarit bi, fekk jamono yi maa ngi liggéey guddi, ma di ko woo, damay woo téléphone bi sonné ba mu wàcc ko fi ba fajar. Maanaam comme doxe nañ ba ñëw ci laay door a amaat kii nag. Après nag ma am doute. Bi ma amee doute nag, fekk man maa ngi jënd sama benn oto 4x4 war a ñibbisi. Waaw, ma ne kii daal dinaa dem ba jàkkaarloog moom ba xam li ñuy wax dëgg la wala dëgg.
Problème yaa ngi bëgg a commencé nag.
Léegi nag moom jël na décision, comme du doon ñëw. Jël na otoom pour indaale ko, mu jaar fa vérifier ci lu ndaw si nekk.
Ñu déglu lam fa gis.
Déglu.
Bi ma ñëwee ba frontière la ma ànd ak benn boy bu dëkk Pout, mu ne ma: "Ah, man de am naa fi ku ma xam, sama benn jigéen ni ngi fay liggéey, ndaw saa ngi fii léegi." Ma ñëwee, ma ne ma moom miin na fi, waaye am na restaurant boo xam ne moom ku fi të rek boo fa demee dañ la ci wax dara, ndax ñoom ay saaba lañu, ay kooba lañ yoo xamante ne dañuy wax dëgg Yàlla dañuy héberger xale yu jigéen ñi ni nar a sànk foofu, ndax ñoom yàgg nañ fa, loolu rek mooy seen métier pour di leen wutal ay gaay. Ñu yebal ma foofu. Bi ma demee, ñun ma: "Ah waaw, moom de fi lay añsee, fi la doon añsee, mais fan yi dafa am fu mu tuxu, dafa am ku leen di yóbbul kon saaru cag-cag." Yebal ma ci beneen naar boo xam ne benn sénégalais la nekkal foofu, moom itam mooy seen patron foofu, saaru sécurité la quoi. Moom foog naa sama rappel que militaire la quoi, moo yor seen sécurité foofu moom. Waaw, bi ma ñëwee ma daal ne: "Ah, damaa jóge Italie, indaaleel ko ay bagage." Ndaw si ki ñëw noonu na naka la mel, ban façon kii la, mu daal di koy wax ni ma mel lépp, mu daal di koy couper téléphone. Ñun ma doo fa mën a dem. Waaw, ndeke bi ma ko jot bi ñun ma foofu doo fa mën a dem. Man ne ko: "Ah, loolu nu mu mën a nekke?" Naari naa ma: "Non, fii Mauritanie du Sénégal." Man leen: "Ah, nekk sama soxna nekk fen." Ñun ma daal foofu nekk doo fa mën a. Ma ni baax na, ma daal dina tourné waat ak sama naqar, dem tëddi ba asamaan seen. Ma ànd ak jigéen boobu ak beneen booy maçon boo xamante ni mi ngi dëkk côté Kaolack. Ñuy wër di wër di wër wër, gisuñu. Léegi mu daal dem, booy bi ni ma: "Non, xam nga nooy def, da ngay dem commissaire def dénonce, nga dénoncer quoi." Ma dem commissariat dénoncer ko. Ñu daan may woo consulat bi, ñu daal di woo Kébé. Bi ñu wooyee Kébé, mu ñëw ànd ci affaire yi, ñu mu ni fekk benn booy ak benn xale bu góor a leen denc. Mu ne: "Ngóor si, boo fekkentee ni andi woon ndaw si, man dinaa la jël si." Booy bi daal di bàyyi ndaw si mu rëcc. Ndaw si fekk ñu consulat bi muy ñëw, mi ngi ànd ak benn naar boo xam ne dafa muuru ak kaalaam, muuru lamas, nga xam ne bët yi rek ngay gis. Mu daal di ñëw gaare Mercedes am, ndaw si daal di wàcc wax ak ñun quelque temps. Ba ma xamee ni nag consulat bi yi muy wax ak yi may wax déggoowuñu, ma ne xaaral daal, comme ndaw si ñëw na, naa yoxosu ndànk dem police. Waaw, bu ma ne leen ma ñëw, bi ma demee police, su may demee police après ñu ne fa di làkk daa di woote dañoo war a am kii, ma dañoo war a war a am for nangal. Ma leen kenn nit la dong ñu ma laa. Léegi après ma toogee ba affaire doy yi ma laa ñëwaat, ma ñëwetee ci consulat bi, mu ànd ak ndaw si daal di génn. Ndeka mu daal di ànd ak ndaw si daal di génn. Ndaw si génn ba sori rek, naar bi ko jëlan, bi ko indi woon, mu daal di koy waan mu ñëw jël si waat ko. Mu daw comme dëkk boo dëkkul la rek, mu daal daw ak oto bi. Ñu ne gars yi daal ne ma léegi nañu retourné nga dem kër. Bi ma ñëwee, ñu ne ma léegi: "Ah, fii daal sëñ bi, li fi xew moom mooy leen jéemal a kii rek, parce que bu la fi jéeme indi ay jafe-jafe tam dañuy tàddal sa kii rek." Ah, man leen baax na, léegi amul problème, naa def noonu. Léegi ma toog genn ak naqar ak añ bi. Ca ngoon nga lañ ma woo, fekk joxoon naa numéro bi, ñu woo ma ni ma naa ñëw commissariat sànq. Ma leen: "Ah, man commissariat sànq xaw ma." Ndaw si ma nekkal daan may booleeg benn xale bu góor di ma xam ne commissaire. Bi ma ñëwee laa fekk ndaw si ak beneen xale bu jigéen bi nga xamante ne moo ko jëlee woon seen dëkk. Ah, ñu ne foofu di wax fii làkk comme moom déggul français, bu waxee olof ñu traduire ko. Après ñu ne ma léegi kii lan lu tax nga koy topp? Ni ma leen kii de sama soxna. Ñun ma ndax am nga certificat de mariage? Man leen déedéet. Ñun ma nag mënuñoo xam ndax am nañ certificat de mariage am déet. Ma daa dafay jóg. Bi ma delloo si kër gi laa xam ni man mii kii moom damay son rek, mais du ma ci kii. Ma woo grand frère am, mu di ma wuyu ba jëkk bi ak moom mënatu nangootuma wuyu daal. Ma ne: "Ah, baax na, garaaw." Ma daal di ñëw Sénégal. Ma ñëwee toog, ma dem ci famille ndaw si, comme benn famille lañu, di wax ak ñoom guddeeg bëccëg. Xam naa daal comprendre daal, ñu defee ne moom dafay jël ay milliards. Kenn booba kër gi bi muy dem, benn magam daf fi la àggale woon ci biir kër.
Dégg nga, fàttali auditeurs yi ne bés bu àjjuma bu nekk dañuy baaxoo lii mu di confidence.
Waaw.
Ko xamante ne ji histoire am ni mu la koy nettalee doo ko mën a teg ci semaine bi. Muy mbir mu yéeme comme lii.
Waaw.
Moo tax ñu jël histoire bi di leen ko tegal. Ngir ngeen mën a comprendre. Ñu yeggale ci fi mu yem.
Léegi xam nga li may premier xalaas bi, Ndiaye.
Waaw.
Premier xalaas bi mooy Mauritanie.
Mauritanie, deuxième bi mooy ñëw nañ Sénégal.
Jóge na Mauritanie, ñëw na Sénégal. Xam nga ci fin bi yaa ngi dégg mi mu naan bi ndaw si dem Mauritanie, këram bi mu nekkoon.
Waaw.
Daf fi bàyyi benn magam. Ñu déglu.
Ñu déglu.
Déglu.
Ma defee un mois ñëwul, man leen nag léegi nag damaa soxla sama kër. Ñu ne fi di làkki daadaa càmmañam la. Ma ne ko nag damaa soxla sama kër, wax wax après buñ ñu naa ma tey suba la ngoon te li ma dese bëriwul. Ci laa demee benn gendarmerie Kébémer. Ma demee gendarmerie Kébémer, ñun ma loolu da ngay dem tribunal daal. Man doon da ngay dem tribunal, boo demee ci président bi après nga expliqué. Ma dem ci président tribunal bi, expliqué ko, yor samay papier jamono yi. Mu naan ma: "Ah, lii la rek." Man ma mun ma kooku amul benn problème. Daal bind kayit jox ma, ni ma joxal ma ko monsieur le maire, mooy seen maire bi. Koy jox maire bi mu jege noonu. Bi ma ko joxee maire bi, mu daal leen di woon leen: "Hey, bëgguma yoon di fi ñëw, dam leen génn kër jàmbur. Jox nañ ma convocation, convocation bi moom këram ca ki fi newoon dafa dem, dafa abandonné këram, dem leen génn këram." Tamit tam ñu daal di génn kër gi. Am ku ma fa dégganteel encore ci dëkk même village bi noonu, ma tag ko pour mu garder kër ga ndax kenn nekk fa woon. Ah, bi mu fa demee nag, ma def quelque temps, 7 ba 9 mois bi ci laa ñibbisi.
Ma ñëwee ñu yàgg fa lool. Après ndaw si daal di jóge Mauritanie ñëw. Bi mu ñëwee, man damaa jëkk ba ñu jël sama numéro, xamul lu joxe sama numéro, ñun ma naa wuy si tribunal bu Kébémer. Ma ne ah, kon baax na, may xalaat lu ne. Ma ñëw, ñun ma waaw, sa soxna bi nee na day wut divorce. Ma ne ko ah, kooku moom jëlul wut divorce, ndax moom defuñu woon certificat de mariage ci mairie, dañ ko defoon pour ci mosquée yi musulman quoi. Bi mu koy def, bi ñu koy def fekkuma fi, heureusement ñoom lañ leen def rek jënd guro. Kon est ce que jar na loolu? Ñun ma non, jar na loolu. Ah, ma daal di d'accord loolu. Après bàyyi leen, d'accord, kon def leen loolu, ñu def divorce. Ñun ma léegi xale yi daa leen jox 10 000 francs par mois. Mun ma naa leen jox 10 000 francs par mois. Ma ne waaw, baax na, naa d'accord naa la, parce que man boobu xaw ma nu mu demee sax, ndax su ma xamoon ne nii lay demee sax. Après ñu kii léegi ka fa nekk ni ko léegi yow naka ngay def, comme divorce naa léegi damay dellu. Mu ne ko kañ ngay ñëwaat? Mu ne ko tabaski. Mu ne ko ah, fekkee mënoo yor xale yi dama koy nangu de. Ñu daal d'accord ci loolu. Mu ne ko waaw, non, damay dem rek, mais tabaski dinaa ñëw. Heureusement bi mu fa demee def ay quelque temps, koor lañ leen jàpp, téye leen ci benn kër bu ñu yoroon foofu, doon fa def seeni kii, yor seen kalandoo foofu daal di héberger seeni góor. Ñu jàpp leen. Ñu ko jàppee, ñu tëj ko 2 ans. Ñu ko tëjee 2 ans nag, après fekk man doon naa am ñu may dégganteel ñoon foofu. Ñu ko tëjee 2 ans nag, ba 2 ans yi matul, dañoo doon def grâce présidentielle, ci lañ ko génnee, mu daal di ñibbisi.
Léegi Ndiaye, fii nag moo jar a taxaw. Waaw Ndiaye, papier de mariage dañ koy doxantoo.
Papier de mariage?
Waaw.
Déedéet, document la yoo xamante ne ji fa ngay denc say document, fa nga ko war a garder.
Benn. Beneen bi des mooy il faut nit ñi xam ne même boo takkee jabar te amoo certificat de mariage, booy divorcé da nga war a am certificat de divorce. Loolu il faut nit ñi xam ko, même bu fekkee ne takku jàkka dong nga def.
Waaw, effectivement.
Ñu bëri nag xamuñu loolu, wala xëy na dañ koy wax mais gëmuñu ko. Mais boo divorcé, même bu dee takku jàkka la, da ngay dem tribunal ñu génneel la divorce.
Divorce.
Léegi nag waa ji ñëw na.
Dañ lay njëkk a wutal certificat de mariage.
Mariage pare mun na wut divorce. Merci. Léegi nag Ndiaye, waa ji ñëw na, ndaw si ñëwaat na. Bi mu ñëwee yóbbu na ko tribunal.
Ndaw si dañ ko tëjoon Mauritanie.
Waaw, xam nga léegi nag avant ñu koy tëj, xam dafa ñëw ba laaj divorce.
Waaw.
Yaa ngi dégg waaj naa man xaw ma sax ndax noonu lay demee. Bi mu laajee loolu ba ñu laaj pension xale yi, ku nekk ñu wax ni tàngam lañ lay jox. Ndaw si dafa delluwaat Mauritanie. Bi mu delloo nag, ci biir dellu googu nag ci lañ ko jàpp, tëj ko 2 ans.
Après ñu libéré ko grâce présidentielle.
Mu ñibbisi. Laaj ma bi mu ñibbisee lu mu def.
Mu ñibbisi Sénégal.
Waaw.
Lu mu def?
Dafa gàdduy kayitam dem ci yoon ne kër gi moom moo ko moom, attaqué waaj ci kër gi.
Mooy kër gi waa ji moom te rakku ndaw si nekkoon fa, frère ndaw si nekkoon fa.
Waaw.
Ñu déglu.
Déglu.
Bi mu ñibbisee la commencé nag am ay jafe-jafe fu ma nekk, mu naan ma waaw dundu xale yi. Fekk na moom dañ ko ne boo munta yor xale yi, dellool xale yi. Bi mu demee tam, avant muy dem, doon naa am lu ma doon jox xale yi, mais dafa jël xale yi partagé leen ñett ñëpp, kenn ku ne mu jox ko kenn. Ma ne aha, kii daal comme fa ma kër gi yaatu na, jigéen nañ ko nanguut a def lool, kii daal xam naa day santat. Ma itam ma arrêté bàyyi noonu. Bi ma arrêté bàyyi noonu nag, ci la ma wooyee daa dañoo yónnee convocation dëkk boobu fi mu dëkk noonu. Dëkk bi ñu yónnee convocation, fekk man wax dëgg yàlla dëkkuma foofu, yeewuma foofu. Ñu daal di koy envoyé brigade bi. Ma àgg, ba ma àgg si ngoon gi nii, ñu ñëw nii rek yéen rek. Mi ngi nekkoon le 16 ba le 23 décembre lañ une semaine laa fa def daal, àllarba àllarba dellusi. Nii daal la demee. Après nag léegi nag moom xam naa daal affaire yi kii ko daal bàyyeetul. Ñun man non, affaire dundoo xale yi nangam nangam. Ma leen yéen, man fi ngeen ma joxe convocation, ñun ma dañ laa jox convocation. Man leen convocation fi ngeen may jox, man yeewuma fi. Léegi fexe nañ ba indi ko, convocation baa ngi nii ba léegi. Brigade biñ ko envoyé muy sama raison, kër yi nekk ak fi ma dëkk c'est différence quoi, am na quelques kilomètres. Léegi nag ma tourné waat nag, jël kër ga luyee ko noonu. Bi ma ko luyee, fekk am na yeneen kër yu moo fa defar yoo xam ne àgguwul ak ay fuur yu mburoog ñoom seenam. Ma retourné après la comme lañ ma jox, comme laa jël convocation bi ñëw. Bi ma ñëwee ba ci ngoon, ñu 7 heures ba ca ngoon après midi bi, mu daal di woo chef de service ñu ne ah, yow de nee ñu naa la gàtte. Ma ne ko ah, baax na, amul problème, lu xew rek yàlla la. Alamaanoon nañ ma jamono yooyu, joxama woon lépp, mais am na somme bu ma indi woon. Bi ma ko indee ak biñ ma waatee Kébémer, comme ñoom yor nañ sama numéro gendarmerie bi, ma ne ma yàlla lu xew encore. Bi ma ñëwee dama fekk chef de brigade, mu wax yow, mu ne ma jaar ci sama tur. Ma ne ko ah waay, ma ne ko mais yow lu xewati? Bu fekkee affaire dund yónnee naa leen ko fan yële passé, dajale naa xaalis ak alamaan yi, du complété wu ma lépp, mais am na somme bu ma leen jox. Mu ne ma du lool de, yow si ñëw na fii ak i këyit, nee na kër gi këram la. Léegi la ma ne ko ah, Yow foo jógee deux quatre, foo jógee 2014 ba 2021, 2014 ba 2021, mu nekk bëgg a nekk ay 7 ans, 8 ans, ngay indi ay affaire kër naan yooyu. Man dal comprendre ma affaire bi. Ñu ni ma lool la, loolu daal la fi kii bi wax. Waaw, ma ne ko léegi nag mën ngaa dem bu subaa nga ñëw. Ma itam ma dem fekk ma fooy samay kayit, fooy fooy gisuma. Waay, maa ngi yor benn ndekete benn photocopie. Photocopie yi sax dafa xotteeku ba léegi mi ngi ma yore nii. Mun ma léegi kay photocopie, photocopie, mais photocopie kër gi day nekk ñetti photo, dafay nekk ñetti papier lay doon quoi. Mais yoruma bi nga xamante ne moo ne si kaw, mu wër wër gisuma. Léegi ma dellu ki nga xamante ne moom miitalan kër gi, muy wax ay daadaa, ma daal di delluwaat brigade. Man damaa jëkk waaye rek ñu woo ma, duñ ma may ma wax. Samay demande ndox a ngi fi, ah, ama yenn facture a ngi fi ak photocopie kër gi, mais première passe bi ci kaw nga xamante ni fi la trois témoins yi nekk, yooyu dekku ci. Waaw, beneen bi laa yor quoi, boole kook sama demande ndox yeeg yëpp yëpp nekk susu quoi. Léegi nag maa ngi dem Louga ka ñëw, ñu envoyé ñu woo ma le 29, le 21 septembre passé, ma dem di wax a wax. Moom daal duñ la bàyyi nga wax, bu kee waxee kee wax, yow duñ dégg nga wax. Ma pare mu ni ma, ñu ni ma 500 000 loo koy laaj, 500 000 ndàmpaay. Ma ne ah, xanaa ku nekk 500 000 la ñuy nàkk ndàmpaay. Ñun ma léegi dem leen ba le 30. Di leen xamal ne nag buñ ma waatee du ma dem ca sama kër. Samay kër sax laa wax, ndax du benn kër du ñaar. Ba ma koy jënd ba moom amagul 20 at. Yu njëkk yi moom booba gisee tuñu. Juróomi kër laa fi jënd, juróomi teere la. Benn bi dañ ma kaa may, kaat yi sama yëfu bopp la. Léegi nag bu fekkee loolu la xalaat te tax mu dem Mauritanie, affaire am yàqu, mu bëgg a ñëwaat, damay teere alerte rek. Néewuñ ma, xaw ma dañ ma convoqué waat, mais buñ ma xaw ma foog naan buñ ma convoqué tax du ma dem. Léegi nag ndax man li ma gis nii xaw ma ko, wala bu fekkee dañoo bëggal la amoon pire amaat, ah bismillah. Léegi nag teer naa alerte.
Yaa ko dégg de.
Parce que lii doy na waar de.
Ah, te waaj am na yeneen yu bëri yu mu wax, Ndiaye.
Mais li mujjee wax, li mujjee daaneel, mu ne buñ ko convoqué waatee du dem, yoon kenn du ko défier. Li ma koy xelal mooy buñ ko doon convoqué ay junni junni yoon, na dem wuy ji ay junni junni yoon. Waaye nag comme mbir mi mu dugg, mën na nekk ci dëgg, mais su moytuwul, dinañ ko boole ak dëggam sànq. Na dem jege ji ñoo xam ne xam nañ yoon.
Waaw.
Maanaam wuti avocat. Wala wut ab avocat. Dina ko toppal, ndax yoon dafa sew, dafa am yoo xamante ne ji moom ñi ci nekk rek ñoo ko mën a xam. Dina ko toppal, lijjantil ko, mais yoon ku mu woo, demal nga wuy ji. Boo munta wuy ji, nga wax leen li tax munoo wuy ji. Mais loolu moom xelalu ma ko, parce que après day mujj ñàkk.
Li ma jàng ci wax ji, Ndiaye, dafa interpellé ñu bari. Dafa interpellé ñu bari parce que xam nga ci wax ci di biir wax ji mi ngi naan papier yi am na bi ci kaw boo xam te ne moom moo ma réer, gisuma ko, mooy bi am ñett témoin. Dama ragal acte vente bi lay wax. Parce que bi mu demee, ki ko jaayoon kër dafa ñëw taxaw ne ko xaw ma la, te ko moo ko jaay, moo ko mutel. Yaa ngi dégg? Léegi nag Ndiaye, loolu posé na fi ay problèmes yoo xamante ni dinaa la rappeler benn fait bu xewoon fii, jàlloon xalaas fii, benn kër gu nekkoon Patte d'Oie. Xam nga yaa ngi ko rappelé wala?
Bu baax.
Benn paa bu nekkoon impôt domaine bu Bourguiba bii, am ku mu ko jaayoon, kooku jël ko jaay ko benn colonel douane, colonel douane bi jaay ko, jël ko jaay ko benn femme. Mais xam nga la moo doon problème bi? Mooy ñoom ñi ñëpp kenn mitewul kër gi sa tur. Léegi bañ demee ba femme bi war a jënd kër gi, colonel douane bi ki ma xam moo ko doon jaay. Dafa woo paa bi nekk impôt domaine, nga xam moom terrain bi, mu ñëw toog fekkee njaay mi. Paa bi dafa acte de vente bu légal jox leen. Loolu 1993 la woon. Mu ngi leen jaayoon kër gi à 3 millions 500 ca jamono yooyu. Waa jël acte de vente am yi denc ak ay këyitam, di tukki, dénk ko yaayam. Léegi nag dafa séparé acte de vente bi ak kayit yi. Njaay, dañoo dem ba benn instant, li ma la wax ni dama koy indi fii de, mais dama lay junj pour nga xam njëriñu garder kayit. Waa ji dem tukki, dem France, ñu dem ba benn moment waa domaine yónnee ci kër gi pour ñu fay genre impôt la xaw ma. Ñuy xool kayit yi, gis ñu acte de vente, parce que dañoo bëggoon defaale mutation bi. Bañ ko gisulee, seen nijaay neen kon dem leen ci Salif, mooy ki leen jaayoon kër gi. Comme moo defoon acte de vente, mu defaat la beneen. Kooku bi mu xamee acte de vente bi réer na, mu laaj leen 5 millions pour def acte de vente, parce que fàtte woon na sa fa kër gi nekk moom. Xam nga 93 ans la wax. Mun leen na ko jox 5 millions ba caag mu laaj leen fan la kër gi nekk, ñu ne ko Patte d'Oie. Mu ànd ak ñoom ba gis ne kër gi li alal la. Mun leen léegi lan la ñuy def? Dañuy jaay kër gi, ñu bokk man ak yéen. Njaay, famille bi bañ, waa ji attaqué leen tribunal.
Mooy li ma la wax ci yoon rek.
Waa kër gi xëy, huissier yi ñëw, ñu dajj kër gi, génnee waa kër gi.
Waa kër gi jaar bagage duggaat ci biir kër gi, dëkkaat ci biir kër gi. Seen nijaay jógee bitim réew ñëw dajji armoire am, far yàlla mu gis acte de vente ba. Njaay, ñu demaat tribunal def appel, yóbbu acte de vente bi, tribunal jox dëgg waa kër gi, daan Salif moom noonu 2 ans prison, amande ko. Salif tuddul penam. Dégg nga wax ji? Fayul amande bi. Ñu teg ci semaine, Salif gaañu. Fii ñuy waxee ne xam laaj ma luy problème bi. Famille wu Salif. Maanaam avocat bi doon plaider Salif ci jamono yooyu. Moo ñëw yëkkati famille Salif, ay doomam ak jabaram, ñu attaqué waa kër gi, war leen a génnewaat nii. Maanaam premier procès ba fi leen bi ñu leen génnee woon. Moom boobu la yëkkatiwaat moom te ñii ñooy acte de vente bi, Ndiaye.
Parce que loolu tamit histoire la de.
Te je reste convaincu que ne famille bi xamuñu histoire kër gi nu mu demee, ku dul avocat bi xamu ko.
Beneen bi ci topp en attendant nga indi boobu paa bi di wax.
Waaw.
Nañ ci jàngee ne muy góor di jigéen, bala ngay dugg ci sëy, xamal as tuut lu mu néew néew ci ki ngay sëyal. Parce que paa bi bu xamoon dëgg-dëgg femme bi, xam li mu mën ak li mu sañ, amaana du ci dugg.
Mbokkam la.
Parce que fi mu ko jaarale yépp, xëy na ba mu ci dugg xamul woon ne femme bi mën na lii. Dana dal tamit jigéen dugg ci góor goo xamante ne ji dañuy dem ba ci biir ñu ne yépp xamu ko woon. Moo tax da ciy baax nga munoo xam lépp nag moom. Mais da ciy baax nga xam ci tuuti.
Si.
Bal ci nag jàmm.
Kon Ndiaye, des nañu 3 minutes.
Waa di garawul.
Non, dama laa daa am lu mu fàtte woon wax.
Lan la?
Maanaam bi ma lay wax histoire kër gi nekk Patte d'Oie.
Waaw.
Mais problème boobu bi mu jógee, xam nga ñëwoon nañ xaas mu jàll fi temps yii Ndoye Bane mi ngi fi woon. Bi mu jàllee ci la gars yi arrière woon. À l'époque directeur domaine boobu noonu yëgoon na problème bi ba joxoon Salif benn kër pour mu bàyyi coow lii. Famille Salif nag loolu da Ndiaye foog ñu ñëw ci 77 157
157 17. Waaw. Dégguma la benn yoon ci jëf ju ñaaw ji amoon démb Assemblée nationale, xanaa moo ciy bagaas.
Ci kurpañante bi.
Waaw, non, déet, du kurpañante.
Waaw, non, dama ne Ndiaye. Ndiaye.
Député la bu jigéen la ñu fa mbéj, moom lañu fa këdd.
Bu ëmb.
Waaw, ci liñ wax.
Borom këru député bi nu mu tudd? Xaw ma.
Ami Ndiaye.
Ami Ndiaye.
Waaw.
Borom këram na dem ci yoon. Assemblée nationale, au pouvoir comme opposition, nañ jël seen ay responsabilité, parce que lii nii du yëfu nit, yëfu mala la. Dama ne jigéen nu mu mënti mel, góor gu ne léegi nga xaabar xaabar ba ci moom ne ko tëll dóor kii di këddaate mel ni ñu nekk Far West. Ndiaye, suñu assemblée bii, image yu ñun, image yu Sénégal lay génnee, ñun nag ñoo leen fa.
Déedéet, ah, génnewul image Sénégal de.
Ndiaye.
Déedéet.
Ndiaye, dama lay wax benn affaire. 2021 ba tey lan ngay gis Sénégal? Violence sur violence. Dama ni Ndiaye, ñun ñoo leen fal. Ñoo di responsable fal ñu ñu neex. Ne ñu ñoo gën ci ñun, nañ assumer.
Waaw, loolu la de, comme ñoo leen fi teg daal, nañ ko assumer. Lenn rek xam naa ko mooy keroog ba ñuy teg bureau bi.
Waaw.
Ay gendarme dugg nañu assemblée.
Waaw.
Démb pompier. Sapeur yi.
Waaw.
Des na tuuti.
Ginnaaw suba corbillard dafay dugg.
Déedéet, ëpp naa wax.
Mais Ndiaye, lii bu ko Ndiaye, jigéen ci ëmb nga këdd ko ci biir.
Ëpp naa wax.
Député bi dañ ko war a dàq, c'est-à-dire que kii ñoom ñëpp benn bokk yaakaar, Yewwi Askan Wi ñoo war a dajaloo kii ñu dàq ko assemblée nationale. Lii mu def du sax yëfu góor.
Est-ce que duñ tas assemblée bi sax nit ñi
Non, nañ ko dàq moom.
Ay, ñu bàyyi nag Fama Jonn ci flash bi.
Waaw, dafa jógoon Paris ñëwoon vacances Sénégal. Am yu mu doon lijjanti. 2019 ba tey nag ña nekk dëkkandoom yi nekk foofu ca Paris, Sénégalais yi gisatuñ ko, dégguñu ko, xamatuñ ci lu mu nekk. Mairie ba ñëw na ba dajj na këram, changé nañ buntu ya, changé silité, ay bagages am ña nga foofu. Nee nag fii la dëkkoon ci Wakaam.
Daf leen da tàggu.
Ñu dafay ñëw Sénégal lijjanti ay quelques papiers.
2019.
Waaw.
Ñoom déggaatuñ ko te delluwaatul.
Delluwaatul, waaw.
Dajj nañ néegam.
Waaw, maire ba ñoo def loolu.
D'accord.
Waaw.
Kii moom lu ko daal?
Marie ak Moustapha.
Waaw.
Moustapha ab gardien la, Marie jabaram la. Dañu leen a jox benn kër R+4, ñu ko doon garder. Ñu loué appartement yépp, jël caution yi ne tir.
Ñoom ñaar lañ ko jox wala waa ji lañ jox pour mu garder?
Waa ji mooy garder, jabaram defa léegi nag.
Xam nga ne Sénégal fii jigéen ju dugg góor a ko dugal.
Léegi mu encaissé.
Bii nag c'est le contraire, Ndiaye.
Ah bon?
Bii nag nee nañu Marie moo dugal Moustapha. Moustapha nag fay nay téléphone am. Courtier bi tamit dinañ ci ñu xam naa suba, parce que boobu bële maa ngi koy woo.
Loolu Dakar gii la xewee.
Ndakaaru gii fi mu toll nii, ñii dañoo jommi ndax borom kër gi ñëw nee nañ génn dans 15 jours te joxe nañ seen caution, ñii caution 150 000 3 mois, ñii 80 000 3 mois, quatre étages.
Moustapha ak Marie ñoo def loolu.
Nee nañ Menteng Ndiaye.
Ñu déglu.
Déglu.
Affaire bi ah ñun la dal. Sama sœur bi moo la doon woo sànq, bu yow la doon waxanteel. Femme bi ak jëkkëram ñoom ñoo ñu loué benn kër, immeuble R+4, première ba quatrième. Mu ne moom moom kër gi, ndekete waa ji ci boppam lañ jëloon pour mu garder. Chaque fin du mois ñu koy fay 40 000, ñun xamuñu ci dara. Mu ñëw ubbi appartement yi, deux chambres salon yi mu loué ko 150 000. Ku nekk joxe ko trois cautions 450 000. Man mi di waxante ak yow, si loolu laa, ci ñooñu laa bokk. Studio yi mu joxe ko 80 000. Ñooñu tamit jox ko 3 mois. Mu taxañ yëpp boole lépp téye toog rek. Borom kër gi daal di ñëw daal ne moom mooy borom kër gi, moom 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 kër gi. Kon ñun nañ génn. Moom dafa jëloon Moustapha rek pour mu luweel ko. Femme bi Marie Guèye la tudd. Moom mi nga xam te ne moom moo ne moom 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 kër gi, moom Moustapha Ba la tudd, moom moo ñu luwee kër gi, moom moo jël suñu xaalis daal di daw.
Par la suite ñun nañ dem porte plainte police Golf, mais ba tey amuñu ci benn suite, ndax ñoom dañ ne comme moom dafa fay portable am, mënuñu ko rechercher. Léegi ñu dem section de recherche. Section de recherche aussi, bi ñu fa defee suñu plainte, dañu envoyé waat Golf, même police bi rek. Même police boobu la borom kër gi fa la waxoon ne fa la dem porter leen plainte. Ñu dem wuy ji ñaari yoon, wuy ji nañ ñaari yoon ci ñoo xam te ne dañoo lekk ay millions jàmb. Ñu wuy ji, dem ñëwaat, dem ñëwaat. Troisième fois ba ñu waree dem wuy ji, ci lañ dawee. Donc ñun ñu ngi nii. Wax dëgg Yàlla, borom kër gi nag ñëwagul wax ñu dara. Daf ñoo joxoon benn sommation ne ñu 15 jours, mais 15 jours yi passé na, gisaguñ ko. Mais xam nañ ne à tout moment mën na surgir, ñëw ne nañ génn. Te moom luwe wuñu woon ñun. Ki ñu luwee dafa daw. Moom moo nañu dafa moom këram, moo gañee kii, day dem Europe di ñëw ba tijji. Ku tijji kër, jox la caabi, jox la lépp, yow li nga mën a def rek mooy gëm ko, ndax ku ne xam na problème mu location fi mu toll nii. Instant bii nag yóbbu nañ suñuy 3 mois. Le propriétaire ci boppam moom nee na que nañ génn parce que moom moom këram. Léegi nag ñun ku ñu dimbale rek lañ bëgg, parce que jugaat di wër location wala ñuy génn ci même pas un mois day metti. Dinañ dajalewaat caution, yaa ngi dégg, waxuma sax caution, mais am foo dëkk rek. Instant bii, depuis Macky Sall bi mu waxee affaire wàññi bi, ñun fu ñu laajte ñu ne loué wuñu, loué wuñu, parce que instant bii wàññi bi moo tax. Léegi ñun fan lañ jëm? Loolu mooy suñu problème. Marie nag, Marie Gueye, dil bi yëpp moom la.
Ndiaye.
Guèye.
Marie Gueye.
Ah, man de Marie yi ma xam dafa bari.
Non, man sax dama xam am Marie Gueye.
Waaw, man xam naa ay Marie Guèye.
Am na Marie Gueye.
Wala sama xel mi mi ngi daw fu ne.
Man tamit xam naa Marie Gueye.
Noonu jëkkër ji tudd Moustapha.
Moustapha Ba, waaw.
Ah déedéet, bokkut ak kii.
Waaw, bokkul ak
Marie mi Madame Dieng la.
Ah, madame Dieng la.
Marie mi ma xam man.
Yaa ci Marie mi.
Yenn saa yi de mën nañ def usurpation kii de dem changer tur.
Non, Déedéet, déedéet, déedéet.
Fekk ñoom la.
Marie mi du def loolu.
Marie mi du def loolu.
Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye.
Mais c'est dommage, ah, c'est vraiment dommage. Pour man nag lii fii la am li agence yi amee solo. Ci wàllu dëkkuwaay yi. Par exemple souvent da ngay gis nit dëkk ci kër, dëkk ak borom kër gi, xëy na di ko fay. Ñëpp nag yamuñu. Mais pour man, pour plus de sécurité ak kóolute ak lu doy nit, pour man agence yi fii la amee solo, Mohamed. Surtout boo demee ba yëkkat sa xaalis di ko joxe.
Moo wóor sax.
Ah oui.
Moo wóor sax. Parce que nag njublang moom fu nit nekk mën na ko def. Am na fi agence yoo xam ne ñoo gën a jubadi.
Pire.
Mais problème bi mooy ki ngay jox sa xaalis, war ngaa xam fi nga koy fekk. Mooy fekk ko ci agence. Donte am na ñoo xam ne dañuy encaisser tey, xëy suba tëj, dem seen yoon. Mais moo gën a dal xel. Beneen bi stop mooy ngay ñuy bindante. Nga xam ne yow agence bi am na numéro téléphone, wane ne par exemple am na autorisation, am na agrément pour exercer tel métier.
Am en-tête bu leer.
Loolu la. Mais problème bi mooy ñun nu mu yombee rek gënal ñu. Te généralement nag lu yomb lu nekk, ngaañtee nga ci.
Dëgg la.
Da ngay gis paas dama bëgg benn néeg Wakaam, mu ne la non, am na sax benn boy courtier, boo ñëwee mu gérer la, nga dem ci boy courtier ba, boy courtier ba yóbbu la ci kenn, kooku am ci kum la yóbbu, nga dem fay kooku. Alors que ci agence la ñu war a jaar.
Woo dëgg la.
Waaw, léegi moom.
Agence biit bu état bi demee ba wàññi location bi, na wax ak ñoom. Agence yi Sénégal yi ñaar rek la ñu mën: wut client ak fayee ko par weer.
Waaw.
Sénégal ngay gis dëkk ci kër, ñu jox la këyit di ne la demal wuti compteur ndox wala demal wuti compteur Woyofal.
Te ñoo la jox kër.
Ñoo agence yi ko war a def.
Dëgg la.
Mohamed, dama lay
Loolu liggéeyu agence la.
Dëgg la.
Sénégal ngay dëkk ci kër, agence jox la ko, nga am problème ca kër ga, moo am lu fa daanu wala lu fa ki, nga ñëw wax leen ko, ñoo noo xaaram wax ci bailleur bi. Lu tax ba ngay Lu tax ba ngay wuti kër bu yóbbuñ la ci bailleur bi?
Wala defaral rek après ñu xool. Dëgg la de.
Mohamed.
Coowal location yi Macky Sall bu ko bëggee lijjanti.
Kon jeexagul de.
Muy.
Mohamed, nit ñi duñ dem ci agence. Am na ñoo xam ne duñ dem ci agence. Agence moo gën a wóor. Mais am na ñoo xam duñ fa dem parce que mënuñu faa dem.
Waaye ndax yi ñuy laaj.
Xam nga lu tax? Ñëpp duñu ay salarié Sénégal. Locataires yi nekk Dakar yu bëri duñu ay salarié.
Ñu ngi nekk ci informel.
Lu tax rek.
Comprendre nga? Léegi yow Ndiaye, na ngay ñëw ci agence, balaa mu lay louer mu laaj la bulletin de salaire wala mu laaj la contrat de travail, amuloo ko, nan ngay def? Ci courtier ngay mujjee dem.
Waaw, mu laaj la ay 4 weeru kii.
4 mois, 4 mois location.
Waaw, dafa bëri.
Amuloo ko. Au delà de 4 mois yi sax, parce que yenn saa yi mën nga jox courtier 4 mois, mais agence kii yi ñu lay laaj, yow mii di dëkk, amuloo bulletin de salaire, amuloo contrat, soit ab jaaykat nga wala da ngay xëy di defi say journalier wala yu demee noonu. Donc
Donc mooy pousser ñenn ñi ñuy dem ci lu yomb li. Lu yomb li nag, Mohamed, mooy andi Marie ak Moustapha mi.
Merci beaucoup. Gis nga problème mu luyaas bu seer fii ci Sénégal, boo ko bëggee lijjanti, lii ma dégg ñu koy wax ay logements sociaux, ci la ñu war a gën a góorgóorlu. Gis nga, bu dëkkuwaay yi ëppee nit ñi, dana yomb. Waaye fi mu ne nit ñi ëpp dëkkuwaay.
Lool sax.
Nañu réew mi ay pàkki kese la.
Wallaay, nañ tabax réew Nañ tabax réew mi.
Y a trop de vide dans ce pays. Ñu dem xool fu ñu fa tabax réew mi, jox ci nit ñi ñu dëkk ci anam woyof.
Wallaay.
Yow boo yoree sa kër dem, moo xam foo ko mën di yor, di laaj loo xamante ne ji gisoo client, mais di nga ko wàññi. Mais ay dañuy wàññi 20 pour cent.
Jaay mbaa nga gis kenn ci benn dëkk yor 100 kër, koñ bu ne am na fa kër.
Fa laa jëmoon.
Te jox fa ay Lu dëgg la.
Fa laa jëmoon nag.
Mais loolu wërsëgu Yàlla la.
Waaw, waaye ala nga woyofal ko rek, jox nit ñi ñu dëkk.
Mohamed, réew mi pàkk kese la, mais balaa ngay xam ni pàkk yooyu jariñul dara, Njaay, nga demoon ci pàkk yi ñu jox la ci benn nga war koo tabax. Njaay, suufu Sénégal yëpp jaay nañ ko. Da ngay romb fenn ni fii dëkkuwaay sax, fekk na jaay nañ ko, nga ñëw tabax, nit ñëw taxaw ne la maa ko moom, wala fekk litige dong la.
Xam nga lu ñu xamul. Yow sénégalais bi am nga droit gis fenn nga dem laaj ndax yow mën nga faa dëkk. Bu fekkee yoon may na la nga dëkk fa, nga bindi kayit yoo xamante ne dañ la koy jox nga dëkk fa.
Gaal seen gii.
Waaw, loolu am na, mais jëfewuñ ko.
Mu ngi noonu nag.
Ñu dem feneen.
Acca.
Ki Njaay yi Cheikh Anta Diop moo ñu ko yónnee.
Thiès.
Ndaw si tamit de kenn ëpp ko coow.
Lu xew, lu mu def?
Day jaay ay aliments. Dañ ko maanaam dañ ko jël muy liggéey fenn di jaay aliment yooyu.
Aliment bétail.
Waaw.
Ok.
Ak ay poussin yaakaar naa, waaw.
Waaw.
Ci ni mu expliqué Cheikh Anta daal, nee na benn paa ñëw na fa ñaan ko ndox, may na ko ndox, paa bi ne da koy ñaanal, ñaanal na ko, gërëm na, jël na alal ja nekkoon ca place bi yëpp jox na paa bi, paa bi danaa boobu.
Ca ndox ma la kon.
Yàqu na de, ñaan ga, ca ñaan ga.
Ca ndox, waaw.
Non, ca ñaan ga.
Ca ñaan ga la.
Waaw. Ndaw si nag fi mu ne nii mi ngi ci guddi gu bët setagul.
Du set de, du set de, du set de.
Ñu déglu.
Ñu déglu ko.
Fi ma doon liggéey fi la ma nattu dal, ndax dama nekkoon di jaay. Fi ma doon jaayee noonu, moomu ma ko woon nag.
Doon jaay?
Ay aliment ak poussin moom laa doon jaay, mais moomu ma ko woon. Léegi ma nekkee di jaay noonu, dafa am benn pa un jour, benn góor gu mag gu.